Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafiici ummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya wala rasula ba'dahu, ala man laa nabiyya wala rasula ba'dahu, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi, ci bitim réew, di wéttalikoo leer ak jamono, maa ngi leen di nuyooti de, nuyoo bi gën a tedd muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat di sof ak yéen rek juróom ñetteelu yaa ayyuhal lazina amanu yi nekk ci alquran bii mu yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum, Baqara 264. Yàlla ne hee yéen ñi gëm Yàlla, waaye waaye bu leen këpp seen yalwaan yi, li ngeen yalwaan ak a néew bariwut, bu leen ko këppee ñaar yi këpp yalwaan, mbaa sax ñett yi këpp yalwaan. Bu leen yàq lu baax li ngeen am ak a néew ci wax. Wax ja mooy dimbale nit ki ba pare nga xam lu baax, Yàlla marqué la point. Bis jot rek nga taxaw di ko weer. Benn waay ñëw ne la waaw dooma dimbaleeg 10 000 am, nga ne ko hee ngaa yéex a ñëw de, léegi la fi bàyyi diw jógee moom laa ko jox. Dajee ko xale bi, ma Sàmba wax la ko nga wax ko loolu, ma Demba wax la ko nga wax ko loolu, Aliou Cissé wax la ko nga wax ko loolu, Lamine Cissé wax la ko nga wax ko loola, ba gerte bi di sooy sa 2000 yi, sa 2000 yi sa kan waay, sa 2000 yi le nga jox baay diw, weer nga ko ci 10 nit. Kooku mooy dimbali nit ki ba pare lor ko. Waaye mu ne tamit bu leen dimbale nit ki di ko ñaax. Man mu buñ ko waxee mooy dimbali nit ki ba pare bis jot rek ngeen yàqoo, nga taxaw naan ko nga ñàkk jom, wallahi keroog ba sa bët yi xonqee maa la dimbale woon. Loolaa bon. Nit kenn waru koo dimbale di ko ñaax, di ko tiiñal, di ko weer ci kanam gor ñi. Ñaar yile de day këpp yalwaan. Dimbale nit ki ba pare ñaax ko ca, mooy da nga koo dimbale ba pare déggale ko ndimbal la. Asa nag mooy dangaa dimbale nit ki ba pare déggale ndimbal la ku mu bëggutoon mu dégg ko moom. Ndax ñaareel nit ku ne buy sàkku ndimbal, benn mu guddi mu lëndëmoo guddi gi ngir bëggul kenn xamal ko, wala mu bëccëgoo bëccëg bi, ku mu fa fekk sax mu toog ak yow dafa lay wax ne ah baal ma de dama laa soxla woon, ñëpp génn, ngir bëgg nga gardeel ko personnalité am. Yéen ñaar rekk ngeen nekk, kenn ñetteelu leen ku dul Yàlla. Mu wax la soxlaam, sa xol yëngatu nga làmb jox ko, ndaw yi wu rëy. Waaye mu wane gannaaw rek nga xawi xaat suturaam. Ku ñëwati nga ne ko ah diw de laa ko jox léegi, dajee koog moom. Wala bis jot yéen ñaar ngeen yàquwante, nga taxaw ne ko bis sàngam maa la dimbale woon ci nangam. Ñaar yi dafay këpp yalwaan. Kon ñaar yi kàddu la, kàddu baaxut. Fu jëf tabaxee bâtiment mbaa mu tabax benn immeuble, làmmiñ mën naa taxaw màbb ko ci benn seconde. Te kat mën naa xam ba koy cër yay tabax ay xat la ko tabax, làmmiñ taxaw màbb ko. Beneen bi nag comportement la, mooy ngistal. Yaa ngi joxe ka nga jox waxoo ko ko, ña nga wan waxoo ko ko, ji déggale ko ko, waxoo ko keneen, mais da nga ko def publiquement pour ngistal. Loolu nag bala nga caa mer rek corona bi, jamonoy corona bi ndey saanam rek xam ñoo xam ne joxewuñ lu dul kotol, te la ñuy joxe sax askan waa ñoo ko moom.
Yaa ngi nekk benn gox boo xam ne yaa fay maire ba. Askan wi la fal ngay maire bi. Budget bi ngay liggéeyee ñoo ko joxe, ñoo koy watee, ñii di fay juute. Jafe-jafe dal ci seen kaw, ñu ne la delloo ñu suñu alal ja, nga dem luye ji caméra. Su ko defee yore benn kotol, waaja téye fële maire ba, nga téye fële, wane ne maa leen dimbalee kotol yi, wala maa leen dimbalee saako ceeb yi. Jël yaayi jàmbur yi di leen weer, jël bàyyi jàmbur yi di leen weer, jël magi jàmbur yi ak rakki jàmbur yi di leen weer, jël quartier jàmbur yi ñu dëkk nga naan ñi dëkk fii ay néew ju doole lañ. Yow yaay am doole, yow sax am doole ji ngay jaay di ko wanewu lépp ak jàmbur yuñ dagale jox la ko nga war koo séddale la, nga jël ko xemale ko la ci ëpp ci sa bopp. La nga war a delloo ci nit ñi ka néew nga yaa ngi koy tiitaroo ci seen kaw. Loolu kenn warul xam droit di ko def, bu ko benn maire def. Ku ko def yaa ngi def loo xamul. Li ngay joxe moomoo ko, ñi ngi koy jox ñoo ko moom. Alhamdulillah. Kon nag bul ko tiitaroo ci suñ kaw, loolu baaxut. Nañ ko daw. Fu ne nga dem naan maa ngi yóbbu lii fële, maa ngi yóbbu lii fële, bu caméra bi ñëwut man koo feeñal, doo ko joxe. Yaa ngee ñaan nañ koy jàllale ay yoon. Nga jëlee ndimbal ab gox fu sori, romb sa mbokk yu néew doole yi di ko yóbbuwaat, wane ne maa dimbalee diw lii ci li nga doon xoote, jublu te mu wane ne yow yaa ngay dimbale. Boo ëllëgee bu ay marché amee ñi mën laa bàyyi xel. Yàlla taxut. Dee leen def te Yàlla tax. Bàyyi leen ngistal, ñi ngeen di ngistalal mënuñoo fay. Booy wan, booy jëf, wan ko ki mën a fay. Waaye ku mënta fay loo koy wan sa jëf yi? Te wallaay ki ngay gis talal bëgg mu lay tàccu, la ngay joxe boo ko ñàkkee mu saaga la, bu yàggee mu fàtte la, ak foo mën a jaar ak moom. Kon jox ko ku ko dul fàtte, jox ko ki koy fay. Waaye nit ñi ku bëgg a dab seen bànneex, toroxtaane dal na la. Nit ñi kenn mënta xam seen bànneex. Buñ la taggee tey ëllëg ñi xas la, buñ la baaxalee tey ëllëg ñi bonal la. Kon del leen def te Yàlla tax. Rawatina yéen politiciens yi, dee leen def te Yàlla tax. Bañ a jël nit ñi di leen jaay, bañ a jël nit ñi jàppe leen ay marchandise. Bu jafe-jafe amee ngeen bëgg a profité ci seeni kaw pour bëgg bu ëllëgee li ngeen di sàkk ci ñoom ñi man ko, ngeen mën koo am ca ñoom. Matu ko. Koy dimbale na Yàlla tax, te koy dimbale ni nga bëggee ñu suturaal la. Yaa ngeeg ay mbon mbon yoo bëggul kenn gis, yaa ngeeg loo xam ne bëggoo kenn xam ko. Waay waay, kon nimit bul weer gor yi di leen door a dimbale. Man duma nangu ku ma toroxal door maa teral. Man duma jëndee teraanga toroxtaane. Dee leen nangu, dee leen yëg ne ki leen di defal, dee leen ko, dee leen jiital ki leen di defoo ci moom. Ki ma defoo moo ma gënal ku ma defal. Waaye buy nangu ku la defal gënal la ku la defoo, ndax xamoo ko ëpp sa bopp. Saa yoo ñàkkee sa bopp ñàkk nga lépp, xamatoo tus. Ku la na ma toroxal ba koog lim xam. Waaye bala nga maa dimbale publier ma, bañ xam ne fii laa dëkk, bañ xam ne nii laa dëkkee. Waay waay waay, loolu baaxut, baxi leen ko. Moom la Yàllay tere ni ne bu leen këppati seen yalwaan yi, ndax bariwut. Bu leen ko këppee ñaaxe, te mooy dimbaleen, déggaleen ndimbal la ki nga dimbale. Bu leen ko këppee lor, te mooy déggale ndimbal la kum bëggutoon mu dégg ko, ndax dafa ñëw ne la maag yow rek ak Yàlla. Moo tax mu ne yaa ayyuha allazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni, bu leen yàqati seen sarax yi ci ñaaxe. Ñaaxe nag mooy déggale ndimbal li ki nga ko jox, bis jot nga wax ko ko, yàqu na. Wal asa, asa mooy déggale ndimbal li koo xam ne waaja bëggutoon moom mu yëg ko, ndax dafa bëccëgoo bëccëg bi ne may ma, mbaa mu lëndëmoo lëndëm gi ne may ñu. Yow nag nga xawi personnalité am nga, yàqu na. Mu ne waaye tamit kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas, kuy joxe xalalam te ngis la tax, baaxut. Nu mel yow Yàlla mu ne taw fam koy def kat wala yuminu billahi wal yawmil axir, gëmut sax Yàlla. Bari na kuy joxe ay koso la ay omo te du julli, te mun a jullit la. Ma nga ak alal ju asaka war du ko génnee. Bari na kuy maye ay bee Màkka te xajiwut, lépp tiitaru rek. Yàlla ne xam nga joxe ba pare perte ko, xam nga ni mel. Mu ne fa masalahu, Fa masaluhu ka masali safwaanin alayhi turaabun. Mi ngi mel ni doj wu rattax muy montagne ngor bi. Poussière ñëw dal ca kawam. Poussière booba nag yàlla ji ñëw taw. Waaye poussière booba gannaaw ba yàlla ji tawee ku ko mën a dagaleeti? Xamul kenn ku mën a dagale poussière bu tagoon ci kaw doj wu rattax. Yàlla ja ñëw taw ca na poussière bay tasaaroo xee. Yow miy joxe sa alal, jàllar bi ko ñaax ki nga ko jox, mbaa nga jàllar bi ko weer ki nga ko jox, mbaa nga def ko ngir a ngistal, na ngay ñàkkee fayeeku. Mi ngi mel ni poussière bu nekkoon ci doj wu rattax, yàlla ja ñëw taw ca, mu tasaareeku yàqu, kenn nu ko dagaleeti. Bu ko liggéey loolu nga defoon tamit noonu nga cay ñàkkee, noonu nga koy ñàkkee jotee. Waaye ànd ak loolu boo ca xamoon doy na, da nga cay jëlee ay duma. Moo tax mu ne fa masaluhu ka masali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan. Su boobaa nag laa yaqdiruuna ala shay'in mimmaa kasabu. Waay waay yàlla baax. Xoolal ni mu daanee laaya ji, wallaahu laa yahdil qawmal kaafiriina. Kon baxi leen weer gor yi, gor yi. Yàllaa ñu xoo foofu, muy xooteeg yar ñu, xooteeg sellal suñ bakkan yi, xooteeg tabaarakallaahu génnee nëx-nëx yu nekk ci suñ xol yi, bëgg ñi daggal jubluwaay jëm ca moom, xam ne lim ñuy joxeloo moo ko moom, kon jërul tiitaru. Ki nga koy jox moo ko moom, nit ki jox ko xalalam jërul ngay puukarewu ci kawam, jox nit ki xalalam jërul wanewu, jël nit ki jox ko xalalam jërul nga di ko ñaax, matu ko. Yàlla ne kon nag bàyyi leen loolu, bu leen ci yàqati li ngeen di def, baaxut, dafa leen di tardeel. Kon nag Saydu Qutub nitu yàlla ku mag la, su ko defee yàlla na ko yàlla yërëm. Mu ne ñenn ci gëstukat yi ci fan yi le dañuy lëkkale delloo jëf at tabii fi nafsil basariyati lil ihsaan huwa al adaau fi yawmin min al ayaam wa hum yualliluuna haada bi anna al aqisa yaxussu bi naqsi wa du'f amaama al mu'ti. Mu ne xam nga nit koo xam ne saa yoo koy joxe rek dafay yëg ndeysaan ak lompañ ak ñàkk ci kanam ki koy jox. Loolu rek doy na toroxtaane. Loo ko ca teg nag bëgg caa tegalal kaddu ak bëgg a wane yeneen comportement, yaa ngi koy rey. Bàyyi leen tiitaru, matu ko. Ku matul tiitar warul tiitaru. Kon jox leen jaami yàlla yi seen alal yi te bañ di tiitaru ci seen kaw. Su ko defee nag allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ne yàlla bëgg, summa laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala azan. Li la yàlla bëgg mooy joxe seen xalal yi ba pare te bu leen ca tofal ñaaxe, bu leen ca tofal lor. Ñooñu de lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Waaye joxe ba pare tofal ca ñaaxe, tofal ca lor, wane tiitaru, tuuti nga ci dut am. Yonent bi nee na yàlla jéppi na la ba ne ñetta ngi ba yowmal qiyaamee yàlla du leen xool sax ngir jéppi leen. Ñu ne ko kan? Mu ne kuy dëngee waajuram, ku nuur ci naan sàngara, koo xam ne dafay ñaaxe ci lépp lu mu joxe. Salaasatun laa yanzuru llaahu ilayhim yowmal qiyaamati, al-aaqu li waalidayhi wa mudminul xamri wal mannaanu bima ata. Ñi perte nañ. Loolu la yàlla wax, loolu la yonent wax ci hadis bi. Mu ne tamit beneen hadis mu ne ñetta ngi yàlla sax dafa dul wax ak ñoom faat. Salaasatun laa yukallimuhum llaahu yawma alqiyaama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim wa lahum azaabun alim. Dana leen bugal bugal bu metti. Al mannaanu bima ata wal musbilu isaarahu wal munfiqu silaatahu bil xalfi bil xilfi al kaasib. Yonent bi nee na ñett ngi yàlla du wax ak ñoom sax ngir jëppi leen, du leen xool sax, du leen sellal sax, dafa leen di mbugal mbugal mu tar. Ñaaxekat koo dimbale déggale ko ndimbal la, ak koo xam ne ma ngay sëmbatal ay yére muy diree ko muy rëy rëylu, ak koo xam ne dafay dundale marchandise ma ci gëñ rek, ngëñ lay jaay ci ngëñ lay jënd. Billaahi maa ngi ko jëndee nangam, billaahi fay nañ ma nangam, billaahi yaa li nga bokk ci kër gi, billaahi liñ bokk sëriñ bee tax. Kooka bu ëllëgee yàlla fu du ndiggam de. Yàlla lim bëgg daal qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha azan wallahu ganiyun halim. Yàlla nee na wax juñ xam ju rafet ak jéggalu moo ma gën a joxe ba pare tofal cag lor. Waa ji ñëw ñaan la mbaa mu laaj la, nga ne ko baxal ma àq de, xamoon naa yéene dimbale la de, tee nga jéggal ma ba weer wi dee.
Wala nag ma dimbale nga jaaraat fi, wala wallahi boo ko fekkoon ma jox la ko te xem ca. Mu ne moo ma gënal nga dimbale nit ki ba pare tofal ke sa kàddu ga. Waaw, loolu ngaa tax ba pare màbb ko, te loolu baaxut. Kon nag kalimatun tayyibatun taquluha xayrun min sadaqatin tuxrijuha. Kon nag fa tamunnu biha wa tuazzi biha, loolu baaxut. Kon yal na Yàlla musal ñu ci bu baax a baax a baax. Loolu mooy li am solo. Te ñu ngay dimbale kat dañ laa xoyafal xen rek. Yaa ngi jëm àllaaxira mu doy waar lool, diis lool. Ku la wax ne kaay ma xenul la sa xen bi wàññil la ko, doo ko gërëm. Moo tax ki ngay dimbale boo ko xamoon yaa ko war a gërëm, ne moom warul laa gërëm. Dafa laa wàññil ab xen bu jëm àllaaxira, ndax li nga koy jox moo ko moom. Alquran nee na wa aatuhum min maalillahi allazi aataakum. Jox leen leen xalali Yàlla ji nga xam ne Yàllaa leen ko dénk rek, jox leen leen ko, jërul tiitaru. Su ko defee nag kon joxe na ànd ak sellal, nga yéene ci ak jaamu Yàlla. Yàlla la nekk fa moom ci sellal lañ koy xamee. Wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diina xunafaa wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa zalika diinul qayima. Bayina aaya 5. Moom tamit la yonent bi wax ci alquran, la wax ci kat Yàlla wax ko nettali ko ne qul inni umirtu an abudallaha muxlisan lahu diini. Zumar aaya 11. Mu waxaat tamit ne alla lillahi diinul xaalis. Zumar aaya 3. Yépp nañ koy bàyyi xel. Ku bëgg Yàlla daal del joxe la ngay joxe te fekk Yàlla rek a tax. Nañ koy bàyyi xel. Yonent bi nee na man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa manaa lillah istakmala al imaana. Koo xam ne buy bëgg Yàlla tax muy bëgg, bëggul kenn ci intérêt. Sooy bañ Yàlla tax ngay bañ, bañoo kenn ci sa bakkan, bañ koo teg ci bakkan. Te looloo bari mu yokk la ñaawaay rek. Buy joxe Yàllaa tax muy joxe, buy xeeñ tamit Yàllaa tax, kooka de matal na gëm Yàlla. Kon daal ab jullit warul def dara lu dul mu jublu ca fàggu yoolab Yàlla. Soo ko defee rek xam jàmm, bokk ca ñu texe ña. Te xam nga ñaari qaayida dañ fee nekk, qaayidataani baatiniyataani, waaye qaayidataani zahirataani. Ñaari qaayida yi nga xam ne mooy yu baatin ya mooy bëgg ak bañ. Mbiri baatin la di bëgg ak bañ kay Yàlla rek moo ko mën a xatte, waaye loo ca def na Yàlla tax. Ñaari qaayida yi nga xam ne zahirataani lañ mooy jëf ak bax yi, moom la hadis bi boole. Jëf ak bax lu feeñ la, boo jëfee ñu gis ko, boo baxee ñi ba ñu gis ko. Waaye ya ñuy gis ak yi ñu gis yëpp daal, bu Yàlla texee rek nga am jàmm, bu Yàlla taxul nag da nga perte perte goo xam ne da nga ko réccu ëllëg. Su ko defee nag kenn ci gaay Yàlla yi dafay wax ne ixlaas huwa maa laa yaktubuhu malakaani wala yufsiduhu shaytaanu wala yatla'u alayhi insaanun. Mu ne gis nga sellal lu dansé la, malaaka sax mënu koo bind ndax du mun gisu ko, saytaane mënut koo yàq fi ko Yàlla denc sori, doomu aadama du ko gis. Mooy jëf joo xam ne nga koo def rekk te Yàlla tax. Moo tax yonent bi ne wallaahi bu Yàlla dajalee woon ñu njëkk ñaa ñu mujj ña yowmal qiyaam dekki leen, dana leen xoote ne wallahi man kaana ashraka fi amalihi lillah ahadan falyatlub thawaabuhu min indihi fa inna laa aghna shurakaai an shirki. Ida jamaa allahu al awwalina wal axirin yowma alqiyamati li yawmin la rayba fihi naada munaadin man kaana ashraka fi amalihi lillah ahadan falyatlub thawaabuhu min indihi. Yonent bi nee na bu Yàlla dagalee ñu njëkk ñaa ñu mujj ña yowmal qiyaam ci benn bis, aji xoote day xoote ne képp koo xam ne la nga jëfoon man Yàlla taxuma, demal ca ka taxoon nga jëf ko mu fay la. Tey nga perte de, kooka du xam tus. Koo xam ne li nga jëfoon maa tax nag, ñëwal ma fay la. Kon nag nañuy bàyyi xel ci jëf yi, jël yëpp di ko delloo Yàlla. Suñ ko defee xam jàmm. Anas ibnu Malik mu ne maa dégg yonent bi ne yu jaa'u yawmal qiyaamati bi suxufin muxattamatin fatansib bayna yaday laah Fa yaqulu llahu taala lil malaikati alqu haada waqbalu haada. Fa taqulu almalaikatu wa izzatika ma ra'ayna illa xayran. Fa yaqulu llahu azza wa jalla wa huwa a'lamu inna haada kaana li gayri wala aqbalu yawma min al-amali illa ma kaana ibtaga bihi wajhi. Mu ne bu yowmal qiyaamee téere yi Yàllaay wax ne andil leen ma téere jaami Yàlla yi, ñi kaste ko, mu sampuhu ci kanam Yàlla. Mu ne malaaka yi tas sànni leen lii, nangu leen lii. Malaaka yi ne ko ñu ngi tudd sax sell, ñun lu baax rek lañ ci gis. Yàlla ne man maay ki xam de, lii de nangu naa ko ndax maa taxoon, lii de nanguwuma ko, man du ma nangu jenn jëf ñu jëf lu dul te fekk taxuma. Kon nag baxi leen xel, yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa. Ku ko def bàyyi ci xel, bu ëllëgee doo perte. Su ko defee nag la waykat ba waxoon rek, bayal lu rafet, su ko defee bu ëllëgee nga góob lu rafet. Li nga bay rek moom ngay góob, waaye nit mënta góob lu mu bayut. Kon nag beneen waykat ba ne ko bul tàbbal tiislu, yow aji laaj ji bu mu ñëw di la laaj ba nga tiislu ko. Li gën ci sa dund mooy li nga joxe. Benn waaye dafa daan wax ni nguur su fekkoon ne neex na, la ma jàpp ne mooy la ca neex mooy fajal soxla yi ñu xamul soxla rek, loolu rek moo neex ci nguur. Ku Yàlla dogal sa loxo jot sa gannaaw, nit ñi xam soxla Yàlla xebal leen ci yow nga fajal leen ko, loolu de ak a neex ci xolu ku gëm Yàlla, waaye ak a naqari ci koo xam ne ni gëmut Yàlla. Kon nag bàyyi leen xel ci laajkat yi, bu leen leen doxo dal. Amal yatiima falaa taqhar. Kon bu leen di gëdd miskin yi, bàyyi leen ci xel bu baax. Yonentooy nettali ne banu Israël xamoon na ñett. Kenn ki dafa xame woon feebaru baras, kenn ki dafa gumba, kenn ki dafa paralysé. Ñoom nag ñi bëgg kenn ku ci nekk jàngoro ju nekk ci yow Yàlla delloo ko. Yàlla xebal am malaaka mu ñëwal ku baras ki, ne ko loo gën a bëgg? Mu ne ko sama melo wu ñaaw wii daal ma xam melo wu rafet, sama jàngoro ju dem, loolu de laa bëgg. Qaala lawnun xasanun wa jildun xasanun wa yadhabu anni alladi qad qazzarani annaas. Li ma nit ñi séexloo laa bëgg mu dañ. Malaaka ma raay ko rek, jàngoro ja dem, mu xam melo wu rafet. Mu ne ko xalal ji loo ci gën a bëgg? Mu ne ko gëléem, wala mu ne ko nag. Dañoo sikk ñi ne nag la wax, ñi ne gëléem la wax. Raawi bi moo sikk ci hadis bi, dafa ne ko ayu maal ahabu ilayka? Qaala al ibilu aw qaala al baqar. Raawi bi moo ne daal nag la wax mbaa gëléem, sakka raawi. Mu jox ko gëléem. Tabaarakallaahu, gëléem goo xam ne ëmb na ba mat 10 weer ca ëmbam ba, moom la arab yi gën a bëgg ci gëléem. Bu ko defee nag mu jox ko ko, mu ne ko yàlla na ci Yàlla barkeel. Mu ñëw ci nga xam ne dafa paralysé, mu ne ko loo bëgg? Fekk na kooka sax ndeysaan ndeke daf maanaam dafa boole ak lel, xamut kawar. Mu ne ko karaw gu rafet laa bëgg, Yàlla jëlee fi li ma nit ñi xeebee. Mu raay ko rek kawar ga sax. Mu ne ko loo gën a bëgg ci xalal yi? Mu ne ko nag. Mu jox ko nag wu ëmb. Mu ne ko yàlla na ci Yàlla def barke. Mu ñëwal ko gumba ki nag, ne ko loo gën a bëgg yow? Mu ne ko damaa bëgg rek sama bët yi gis, munumaa dem fenn, ki may xommat sax dafa maa jéppi. Mu raay ko bët ya ñëw. Mu ne ko loo gën a bëgg ci xalal yi? Mu ne ko ay gàtt, xar ak bëy. Mu jox ko ko. Su ko defee nag giléem, xar yeeg bëy yeeg jur. Léegi nag fa kaana li hada waadin min al ibil. Kam joxoon gëléem nga ñaanal ko barke, xam na aw xuur ba mu fees ci ay gëléem. Ka ñaanoon nag jox na ko nag ba mu fees ci aw xuur. Ka ñaanoon gàtt, tabaarakallaahu, jox na ko ay gàtt ba bëri na ba amatul fu mu ko xeew. Ki nga xam ne dafa xame woon feebaru baras, yaram waa nga kenn xamul la muy niru. Yàlla xebal am malaaka mu xame meloo ku baras, ab miskin.
Ñëw fekk ko ca xur wa. Ndeysaanam di ko yalwaan. Ko man de dama néew doole. Suma innahu atal abrasa fi suratihi wa hayatihi fa qaala rajulun miskinun qad inqataat biya alxibaalu fi safari fala balaaga lil yawma illa billahi summa bika. Asaluka billadi ataaka allawna alxasana waljilda alxasana walmaala baciran atuballigu bi fi safari? Fa qaala alxuququ kasiratun. Doomu aadama gaaw a fàtte. Kii ñëwal ko ci melo wi meloon démb. Ne ko samay buumi pexe dagg. Maa ngi ci tukki bëgg a yóbbu, bëgg a yegg, taxaw ma lu ma yóbbale. Waay waay, doo ma dimbale ci paas bu ma yóbbu rek. Maa ngi lay ñaan ci baax ak Yàlla mi nga xam ne moo rafetal sa melo wile. Xoolal ni nga rafetee. Jox la xalal ju bari jile. Mu ne ko man de sama sart dafa bari, li ma gàddoo bari. Man daal mënuma laa dimbale. Ndeysaan miskin bi xame melow démbam wile ci feebaru baras. Ne ko ka anni arifuka ka an lam takun abrasa. Mu ne ko yow dafa mel ni ma laa xàmmee. Te du démb yaa xamee, yaa amoon melow baras woowa. Ba nit ñi di la daw, di la xeeb. Yàlla jox la tey sa melo wii. Xaa nga ko fàtte. Fa qaala innama waristu haazal maal kaabiran han kaabirin. Mu ne ko toppal fii ba ma waxati lii. Man xalal ji maa ngi ko doonoo ci samay baay, ñu doonoo ko ci seeni maam, seeni baayaat. Yow daal da ngay nar rek. Waaja ne ko su fekkee ne lii nga wax fen la, Yàlla na la Yàlla delloo xat ci sa melo woowa. Fa qaala in kunta kaasiban fa sayyaraka Allahu ila ma kunta. Yàlla nga melaat ni nga meloon waay, su fekkee li ngay wax du dëgg. Tey mu dee de. Waaja tamit moom malaaka mooma solaan mbubbu nit, xame melow ku lel, saxut benn kawar, ñëwal ki leloon ka la démb ñàkkoon. Ñëw ne ko ah, man de damaa néew doole, bëggoon ko ma dimbale, kër ga dara néew fa. Mu ne ko man de xaw ma lu ma la dimbalee. Mu ne ko yow dafa mel ni ma laa xàmmee, te du barki démb yaay koo xamee sa bopp baa ngi leloon, xamoo benn kawar. Mu ne ko da ngay kàcc, man mosuma teqalikoog lii. Mu ne ko su fekkee ne yow li ngay wax nii dëgg la, Yàlla ngay fen du dëgg, Yàlla na la Yàlla melal ni nga njëkkoon a mel. In kunta kaasiban fa sayaraka Allahu ila ma kunta. Mu ñëwal gumba bi, ca melow gumba la ko ñëwalee, di làmbatu daj ba yegsi ci moom. Ne ko man ibnu sabilillah in qataat biyal xibaalu, sama buumi pexe dagg ci sama tukki, xawma lu ma yóbbu, dimbale ma waay. Haa, dimbale ma waay ci baax ak Yàlla, ak Yàlla mi nga xam ne moo delloo woon sa bët yii nga gumba woon, mu jox la gàtt yile, dimbale ma. Yow fa mel ni ma laa xàmmee, yaa gumba woon démb. Mu ne ko da ngay kàcc, man musuma gumba. Li ma xam yépp sama góorgóorloo moo ko may. Léegi nag tabaarakallaahu, kooka tamit ne ko mënuma laa dimbalee dara. Waaye gis nga ba mu leen wanee gannaaw, ñoom ñëpp dellu ci nañ melaatoon. Kon dëgg-dëgg nañuy baxi xel ci Yàlla. Tabaarakallaahu, waaye doomu aadama fa gaaw a fàtte. Lu mënoon a mel ak lu mënoon a xam, ki ñàkkoon sonn, ki ñàkk bu demee ba xam fay fee ne mosta ñàkk. Ba ku ñàkk bu ñëwee di ko yalwaan, mu fàtte lam njëkkoon a nekk ak fàtte ñam njëkkoon a mel. Kon nañuy bàyyi xel ci li leen lépp. Suñ ko defee rek Yàlla mën nañoo dimbale bu baax a baax a baax a baax. Yonentu bi nee na inna awwala naasi yaqdi yawma alqiyamati alayhi rajulun istashhada fa ataa bihi fa arrafahu nicmatahu fa arrafaha. Qaala fama amiltu fiha? Qaala qaataltu fiika hatta stashhadtu. Qaala kasabta walakinaka qaatalta li an yuqaala jari'un faqad qiila summa umira bihi fa suxiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnaari. Yonent bi nee na bu yowmal qiyaama ñi Yàlla njëkk a xatte bokk na ca koo xamee ne nii dafa shahid, dee ci xare, waaye dafa ñëwoon di xare rek, bëgg ne ñi bëgg woon ne jàmbaar la.
Boo lëggee mu dekk ci kanam Yàlla, Yàlla ne ko: waaw yow, doole jama la joxoon loo ko def? Mu ne dama caa xeex ba sama bakkan bi des ca. Mu ne ko da ngay kàcc, da ngaa xeexoon rek ngir bëgg ñu ne jàmbaar nga, wax nañ ko jeex na, loolu nga ca xam. Ak boroom xam-xam bu doon jàngale, jàng alquran mu neex, mu jàngale xam-xam ba rafet. Yàlla ne ko xam-xam bi ma la joxoon loo ca def? Mu ne ko jàngale rek laa ca daan def, di gindi nit ña rek. Mu ne ko da ngay kàcc, da ngaa bëggoon ni ngeen ne yaa bëri xam-xam te neex baat te mën a waare, wax nañ ko jeex na. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Keneen ka nag tamit kooku mu ne ki ñi njëkk a dugg safara la ñuy bokk. Mu ne ak góor goo xam ne Yàlla wërsëgaloon, yaataloon wërsëgam, jox ko xeeti xalal yu bari. Yàlla laaj ko xalal ja loo ko def? Mu ne ko joxe ca rek, ku mu mos a laaj jox naa ko. Mu ne ko da ngay kàcc, da nga doon joxe ñu ba ñu ne da ngaa bëgg de ngaa tabe, wax nañ ko jeex na, perte nga. Kon nag nañ baxi ngistal, képp kuy ngistal sa xalal dem nga perte. Nañ fexe ba nga dugg ci fa waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saahuuna, lu ca tegu allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uuna. Nañ ci Yàlla musal ba nga dugg ci wallazina yamkuruuna sayyi'aati lahum azaabun shadiid wa makru ulaa'ika huwa yabuur. Baaxut. Nañ bokk ca gaaya Yàlla wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Nañ mos nañ bokk ca wa masalu lazina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa mardaatillah wa tasbitan min anfusihim ka masali jannatin bi rabwatin asaabaha waabilun fa atat ukuluha di'fayni fa in lam yusibha waabilun fa tallun wallahu bima ta'maluna basir. Baqara aya 265. Lii ku ca ne da nga texe ëllëg, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Nañ bokk ci inna laa yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurba wa yanhaa anil fahsaa'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tazakkaruun. Kon aaya jàngoog Yonent bi nee na ku ndéggatal Yàlla déggatal sa ndéggatal yi. Man samaa samaa laahu bi wa man yuraa'i yuraa'i bi yuraa bi. Kon nag ngis salangoog ak ndéggatal day yàq jëf. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla Yàlla musal mu ci. Nañ moytandiku yaa ayyuhallazina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa kallazi yunfiqu maalahu riyaa naas. Nañ ko daw ndax bu ëllëgee ñu mucc. Kon aaya yaa ngoog di juróom-ñetteel ci xoote Yàlla yi. Boo ma toppee suba ci waxtu yi ma dugg ak yow ci juróom-ñeenteel yi xoote bi, mu yaa ayyuhal lazina aamanu anfiqu min tayyibaati maa kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi. Soreewut, Yàlla bëgg nañuy joxe lu teey lu baax, bañ a joxe lu bon, loo xam ne nii ku la ko doon jox doo ko nangoo jël, bul ko jox nit ki weccat kenn bëggul koo jël. Kon bu la Yàlla joxale tee xalal ju bari, del joxe lu bari. Kenn ku nekk del tooyale ni nga tooyee. Bu loolu xamee jàmm na ñooy. Kooku nag tabaarakallaahu mooy yaa ayyuha ji juróom-ñeenteel ci suratu Baqara. Danaa ñëw ak yow ci yaa ayyuha ji nga xam ne mooy fukkeel bi. Su ko defee suratu Baqara mu yaa ayyuha taqullaha wa zaru maa baqiya mina riba, ci riba lay wax. Su ko defee fekk ba muy jeexee, topp ma suba ci waxtu wi inshaa Allahu. In uridu ila al-islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.